Aadama ne ko ba boobu ba tey maa ngi lay wër, tooguma benn yoon. Awa tontu Aadama ne ko boppa tey jógewuma fi ma toog. Léegi ñoom ñaar ñi ngi dund ci biir àdduna te ñoom xamuñu fii àjjana rek lan xamoon. Ku ñam àjjana nag ak fii xam ne wute nan. Aadama moom di jooy rek ngir bëgg a delluwaat àjjana. Ngir nga xam ndax Aadama day delluwaat àjjana wala di continuer dund ci biir àdduna. Aadama commencé na dund ci biir àdduna, waaye lépp mi ngi jooy rek di delluwaat àjjana, te foofu mënta nekk ndax Yàlla bi muy defar suuf Aadama moo taxoon ak njabootam. Ndax Yàlla waxoon na malaaka yi ne leen dama bëgg sàkk beneen mbindeef bu nekk ci kaw suuf. Malaaka yi tontu Yàlla ne ko ni sàkk mbindeef yoo xam ne day nekk ci kaw suuf di def lu bon, di yàqte àdduna bi, su fekkee jaam rek ñoom la koy def bés bu ne te mosuñu la mooy. Yàlla tontuwaat malaaka yi ne leen li mu wóor xam naa lu ngeen xamul. Loolu ba muy am Yàlla sàkkagul maam Aadama. Yàlla namoon na maam Aadama wàcc ci kaw suuf avant mu di ko sàkk, waaye sabab bi dafa nekk ci Iblis. Iblis moo def le tout ngir maam Aadama wàcc ci kaw suuf. Ci noonu ci la Aadama demee toog ci benn xeer di wax ak Yàlla: Yàlla, su ma xamoon sama bàkkaar bi su ma ko defee lii la ma woon yóbbee duma ko woon def. Baal ma parce que dama juum, nit rek mooy juum. Baal ma yow borom mbindeef yi. Yàlla jéggal ko ginnaaw bu mu tuubee tuub bu sell. Aadama nag xam na ni mu delluwaat àjjana benn yoon. Parce que nag dund ci biir àdduna moom ak Awa. Mbaa xam nga ni Iblis moo njëkk a wàcc Aadama ci kaw suuf. Aadama ak Awa ci côté bi, Iblis ak njabootam ci beneen côté. Aadama mi ngi commencé am ak njaboot moom ak Awa. Awa da daan def saa bu daan wasin am ñaari seex, ñaari góor ak ñaari jigéen. Benn seex bu góor bi mooy takk beneen seex bu jigéen bi, benn seex bu góor bi takkaat beneen seex bu jigéen bi. Dañ daan weccoo. Ñu dem ci noonu diir bu yàgg ba am ci Xaabil ak Habil. Habil ak jur la yoroon daan sàmm, waaye dafoon gëmoon Yàlla, daan ko woon dëggal saa su ne. Waaye Xaabil ay tool la yore woon, waaye wuti woon na loolu ak kii di Xabil, ndax Xabil dafa gëmoon Yàlla, dëggal ko tey topp ay ndigalam. Waaye Xaabil dafa xawoon taayal ci boobu côté. Benn bés Xaabil tëdd ci garab gi di nelaw, kenn ci doomu aadama yi ki nga xam ni magam la woon ne ko: Xaabil, lu tax nga taayal? Te ngaa jug nga dem sa tool yi nga liggéey. Mu ne ko tey moom damaa xaw sonn, xam naa suba ma dem àggale sama tool bi. Ci noonu frère bi ne ko: est-ce que xam nga ne jot na nga takk ki nga xam ne mooy sëru Xabil bi? Ay Xaabil bañ na loolu. Déedéet, sama sër laay sëyal. Lu masul am, ndax moom moo njëkk a décidé loolu noonu. Waaye kii di Xabil moom jàppalu ko dara, da ko bëggoon te da ko daan dimbale ci bépp côté. Benn bés Xaabil wax Xabil ne ko: li nga bëgg a def duma ko nangu, parce que man mënuma sëy ak sa sœur, sama sœur laay sëyal. Loolu moom booy boo nga def ko ci sa bopp. Xabil ne ko: waaw, lii moom num la mën a dalee? Sama papa Adama lii la wax. Waaye Xaabil déggul loolu yépp, bëgg-bëggam rek la topp. Ci lañ amee coow, ñu dem ci seen papa Adama ngir mu àtte leen. Adama na leen na kenn ku ne am lu mu may Yàlla. Xabil moom ak jur la yoroon, da daan sàmm. Ci la jël kuy bi gën a mag ci gétt gi, bi ci gën a baax, ci la jël pour présenter ko may ko Yàlla. Xaabil moom ay tool la yoroon, ci la fekk ay tool boo xam ne soxlaatu ko, maanaam ab gent la woon. Mu diñ sa benn ñax présenté ko pour may ko Yàlla. Ñi leen daan maye li ñuy présenté Yàlla. Amee ñaar ñu dëngoo ci xalaat. Ñu daan maye Yàlla dañuy teg ci benn montagne. Ci noonu benn bul xal wàcc la ko may ga Yàlla nangu. Yàlla Xabil la nangul, waaye Xaabil ba tey nangoogul. Neen sam papa Adama moo complot ak Yàlla, moo ñaan Yàlla ngir mu nangul Xabil, parce que man daf ma bañ. Xabil la gën a bëgg ci man, waaye li mu bëgg su ko defee dama koy rey. Xaabil wax Xabil ne ko: li nga bëgg a def soo ko defee dama lay rey. Mu nangu mukk ngay sëy ak sama sœur, que man maa war a sëy ak moom. Xabil ne ko: li ngay wax mooy lan? Lii la Yàlla àtte, yow nangu woo li Yàlla àtte. Mu ne ko man sama yoon nekku si, loolu yëpp lijjantiwu ma ko, waaye daal dama lay rey. Xabil ne ko: moo tax dëppoo ak xalaatu suñu papa Adama, te lii tamit mooy li wér, ndax mooy li Yàlla àtte, te Yàlla ki ko dëggal rek lay nangul. Te ngaa bañ a jëf-jëf ñaaw ji. Soo tàllalee sa loxo pour rey ma, man duma tàllal sa loxo pour rey la, te boo may rey duma jéem a sax insister. Loo def baax na, bëgg naa ngay dem ak bàkkaaru rey ma, te su boobaa yaakaar naa bàkkaar bu ma mas a def lépp yaa koy gàddu. Su boobaa da nga bokk ci nit safara ñi. Loolu mooy fay nit ñi nga xam ni topp ñoo Yàlla ëllëgee. Noonu seytaane di manifesté wu ci moom, di ko imposé ngir mu rey ko. La jël benn xeer gu rëy, fekk Xabil taxaw rek mu dóor ko ko. Xabil dee, mu tiit jaaxle, xamul nan lay def ak néew bi.
Ci noonu benn ceel yi wàcc am lu mu gas ci suuf daal koy suul. Yàlla daf bëggoon woon Xaabil nan la ñuy dencee nit. Si la Xaabil gas ba mu xóot daal di suul Xabil. Moo ngi réccu, rey naa sama frère bi et pourtant daana ma woon jariñ, lu defal na ma ko ci àdduna, waaye li mu bëgg a def laa nanguwul. Kenn mësul def crime bu mel nii. Xaabil moo njëkk rey nit ci àdduna, ba tax na képp ku rey ci nit ci àdduna bi, Xaabil rek ngay toppandoo, que moom moo njëkk a rey nit ci àdduna. Mësoon xam lan mooy rey nit. Dana dox ñibbi, muy xalaat nag lan laa leen war a wax sama demee, lan lay tontu ay frèram, lan lay tontu papam Adam. Loolu ngir nga xam ko, xaar ko ci partie 4 bi di ñëw incha allah. Ginnaaw partie 4 bi mën ngeen am yeneen parfait ci suñu seen. Ñaanal la nga abonné wu, activé cloche notification bi ngir benn vidéo bañ la raw. Fekkente ne vidéo bi neex na la, aimé ko, partage ko ak sa xarit yi, ndax seen bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Wasalaam.